Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñëw ci sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu ak weeru koor. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, weeru koor da koo jàppe woon kem jëmm, di wax ak moom saa su teroo ay mbégteem day yokk ba ñépp xam ko ci moom. Xoolal lii muy wax, te booba ma nga ca géej ga, gisul kenn ku dul boroomam, naan: Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi qirat taaati wassadadi. Yow gan gi gën ci mboolem gan ñi, dikk nga ëndaale mbég ak xéewal yu bari. Maa ngi lay dalal di la fas yéene teral bu wér ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Maa ngi lay xamal ne bëgg naa la lool ci lu dul genn naafiq. Xoolal: inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Ba tey nee na: shahru ramadaana sirri, weeru koor mooy sama mbóot. Nee na la mu daan sàkku ci Yàlla subhaanahu wa taala, ci weeru koor la ko ko jox. Samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Lii ab dénkaan la boo xam ne moo ko defoon ci ramadan. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma baadu, fa juzitum xayran wa kufitum dayra. Qad umirtum bi tajdiidi al imaani bittilaawa, wa tajdiidi al islaami binnawaafil, wa tajdiidi al ixsaani bi tarki maa laa yaani. Wa mata raaytum qasaawatan fi qulubikum fa tuubu lillahi, fa innahu algafuuru rahim. Wa qad qultu muqaatiban li kullin minkum fi awwali shahri ramadan: kun muminan wa musliman wa muxsina fi sirri wal alani taxwi al axsana. Waxdar tawajjuhan li gayri alfaida, wa laazimi sunnata wa hiya alqaida. Kun zanqiyaadin qaidan biha ila rabbil wara alladi yuqallidu al ilah. Nee na dee leen yeesal seenu ngëm Yàlla subhaanahu wa taala ci jàng Alqur'aan, tey yeesal seen islaam ci naafila yi, tey yeesal seen ixsaan ci bàyyi lu leen amalul njariñ. Saa su ngeen yëgee wowu xol, tuub leen dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mooy jéggale. Maa ngi leen di dénk yéen ñépp ci tàmbalib weeru koor wi, ngeen gëm Yàlla subhaanahu wa taala, tey topp ay ndigalam, tey rafetal ci zaahir ak baatin. Bu leen jëm mukk ci lu amul njariñ. Dee leen taqoo sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, di ci wommatu, di ci wommat nit ñi, jëme leen ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tey lii moo ko dénkaane ci weeru koor. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasiyatun muwajjahatun li kulli man yuhibbu Allaha taala wa rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallama, wa hiya nafi'atun mubarakatun bi barakati shahri ramadan alladi unzila fihi alquran. Kunu mujaddidina lil imani, faltaqra'u alqur'ana bil idmani, wa jaddidu lislaama binnawaafili, wajtanibu ibadatan li aafili, wa jaddidu lixsaana bijtihaadi li wajhi xaaliqi albaraaya alhaadi. Duumu ala alimaani walislaami, wa laazimu lixsaana bistislaami. Laa tatawajjahu li gayri alfaida, wa laazimu sunnata wa hiya alqaida. Ruumu nqiyaadan maa qawdikum biha li rabbina alqaidi man tanabbaha. Nee na nu yeesal sunu ngëm Yàlla subhaanahu wa taala ci jàng Alquran te koy saxal, te yeesal sunu islaam ci naafila yi, te yeesal sunu ixsaan ci bàyyi lu amul njariñ, tey taqoo sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, di ci sax, di ci woo keneen. Saa su weer wi feeñee ci weeru koor, waxal lii: Yaa barru yallahumma sallimni abad min ramadaana wakfini kulla nakad, wa sallimanna ramadaana bittamaam, Summa tasallimanhu minni yaa salaam. Suba gu nekk ci weeru koor waxal lii: Yaa barru yallahumma rabba ramadaan wa rabba kulli maqtafa wa mastabaan, fa ramadaanu zaa'ihi qad insaram wa bi jamiici alfawdi walxayri alam, wa astaciidu bika min an taghruba alchamsu fi yawmiya hada maghriba, waliya zanbun qad tuwaaqidu niya bihi alayya yawma mawti rabbiya. Saa soo dogee ci Ramadaan, waxal bayit yi: Xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu, falaka waxdaka ilaahi sumtu, summa bi qudratika qad aftartu, faligfiran jamiica ma qaddamtu, yaa qaafira zanbi wa ma aqartu, wa kullama asrartu aw aclantu, wa kullama calimtu aw jahiltu. Anta ilaahi laa ilaaha illa anta, qini cadaabaka almujalla yowma alqiyaamati bijaahi almustafa, wa salliyan alayhi summa sharrifa. Laylatul qadri, Sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaara lahu, lii mooy takk-takk bi mu andi ci laylatul qadri, mu jóge ci boroom xam-xam yi, muy lakazun, niyatun, sëhëkun, rayaz, xakajun, jukatun, sa akum mayiz. Daa bëgg a xam le ne bu weeru koor feeñee ci dibéer, laylatul qadri ci 20 guddi lay doon ak juróom-ñaar, tolloog guddik àjjuma, ndax foo ko fekk guddik àjjuma rekk lay nekk. Bu feeñee altine, guddik 19 lay doon. Bu feeñee talaata, guddik 25 lay doon. Bu feeñee àllarba, guddik 17 lay doon. Bu feeñee alxamis, guddik 23 lay doon. Bu feeñee ajjuma, guddik 29 lay doon. Bu feeñee gaaw, guddik 21 lay doon. Loolu mooy li muy wax ci way yii. Bismillahi rrahmani rrahim. Duunaka yaa man laylatil qadri tarum, nazman ataa bima haka ahlul ulum. Duunaka yaa man laylatal qadri tarum, nazman ataa bima haka ahlul ulum. Qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiiri id tabinu. In istahalla ramadaanu al aczamu bi laylati lithnayni yaa man yafhamu, fa laylatul qadri takunu abada fi ttaa'i bacda alyaai cinda man hada. Lakin id istahalla shahru nusuki yowma sulaasaa'i fa laylatu haki, fa xaysuma yalux bilarbucaa'i fa innaha fi zaayi bacda alyaai. Wa in yalux yowma alxamiisi ramadaan fa fi kajin biljiimi tilka tustabaan. Amma ida biljumcati alhilaalu laaxa fa fi katin cala ma qaalu. Wa in yalux bissabti yaa qalili fa fi akin rum tilka bittabjiili. Summa ida bilaxdi qad laaha alhilaal fa fi kazin rumha faqad tamma almaqaal. Wa hiya fi ma qaalahu ahlul huda tuwaafiqu aljumcata witran abada. Sëriñ bi nee na boroom xam-xam yi nee nañu ci xaaj bu mujj bi lay nekk, day toll itam mel na ñett wala juróom. Laylatul qadri ni ñu koy dundale mooy jàng alquran li nu man ak xasiiday boroom Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu, ak di joxe ay ñam ak ay naan, mel na kafe ak attaaya ak cere. Naka noonu ku ko man xasiida gii nga jàng ko, ndax ci la jëm. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi almujibi zil qadar, man qassana fadlan bi laylati alqadar, muazziman li sha'niha fi ddahri xatta gadat xayran min alfi shahri. Summa alsalaatu wassalaamu abada ala alladi xayra albariyati bada, Muhammadin wal ali wassahbi alkiram, ma zafira addaaci bi afdali almaram.
Hada wa inni alyawma zu istimtaari min alkarimi kullama awtaari. Ya rabbana bi fadli hadi allaylati fastur macaa'ibiya wasmac qawlati. Ya rabbana bi fadli hada alyawmi aslih umuuri wa umuura qawmi. Ya rabbana bi fadli hakfi kullama yadurruni walilhuda jcal sullama. Ya rabbana bi yumniha aljinaana hab lii wa tahiran liya aljanaana. Ya rabbana bi jaahiha nuurayni hab lii wa lil ummati fi daarayni. Wasluk bina nahja najaahin wa falaax wajzub xuluubana li zuhdin wa salaax. Wa awlina sacaadatan taduumu walfadla yaa man mulkuhu yaduumu. Wa salliyan xayra salaatin wa salaam ala alladi min duurihi daaru salaam. Muhammadin baabil huda naafi rada naa il mada jaali duja muzwarada. Wal aali wassahbi wa man laka daa maa aaba bil fawzi al azimi man daa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bayit yi Yàlla moo ci bégal ñi koy ziyaare ci weeru koor yi ngir mu doon seen ndogu ci bisub kori ba. Mi ngi nii. Bismillahi rrahmani rrahim. Bashara Allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasidati wa gayrahum min almuminin walmuminaati maan fi shahri ramadaani aami alsashin. Faaza alladina xaafaduu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Faaza alladina xaafaduu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Yarawna afdala futuurin fi lqubuur wa fi lqiyaamati min almughni alkabiir. Shahida xaaliqul wara lissaa'imiin fi ramadaana biridaahu alqaa'imiin. Hibaatuhum inda alilahi waafira. Naalul muna fi darajaati laaxira. Rudda li gayrihim cadaabu nnaari bigayri dirhamin wala diinaari. Rafacahum bi ramadaana arraaficu nafacahum bisalawaati annaaficu. Madda lahum muna nnufuusi albaaqi zul aradiina alsabci wattibaaqi. Diyaafatu albaaqi lada aljinaani tamhu canaa alsawmi bimtinaani. Ajru alladi maa cindahu laa yanfadu ajrun kabiirun maca taraahu nafadu. Nafcu siyaami shahri fi daarayni yakfiikum alcaarayni wannaarayni. Cabadtum allaha alkarima alakrama bi xayri shahrin qad yaquudu alkarama. Ilaa siwaakum tantahi nniiraanu yowma alqiyaamati kada alxusraanu. Mallaktum nnufuusa fi nnahaari yanhu li gayrikum zawu intihaari. Abwaabu jannaati nnaciimi futtixat lissaa'imiina waljamiicu nfataxat. Lakum lada alfutuuri walliqaa'i yaa qawmi furxataani bittiqaa'i. Sataclamuuna anna rabbakum kariim wa anna cindahu ujuuran laa tarim. Shakartum Allaha ala shahri siyaam satadxuluuna jannatan duuna iyaam. Bi hadihi al abyaati wa axrajaha ilayhim litakuuna futuurahum yowma alciidi, wallahu ala ma naqulu wakiil. Yal na nu sunu Borom doole dimbali ci barke Borom Tuuba, may ñu tawféex ba weeru koor wu tedd wii sunu Borom defal ñu ndimbal ñu dugg ci, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, matale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te sunu Borom nangu lépp ci barke Borom Tuuba. Qaada lahu llaahu maxtaara.